Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy ëttu Tooxiduna. Ëtt bi nag tey daana ko dafa nekk liggéey ëtt boo xamee ni daana ko dafa xaw a doy waar trop. Lu tax ëtt boobu doy waar trop? Ndax yàgg naa di wax ni tey jii àdduna bu nuy wax dañ naan jafe-jafe bi ëpp ci kaw suuf mooy ñaari way dencante. Ndax ñaari way dencante moo ni de mënoon nañoo bañ a am benn jafe-jafe. Li tax ma wax loolu ne mën nañu am bañ a am benn jafe-jafe mooy ginnaaw ban bëggantee ñoom ñaar, ànd ñoom ñaar, booba dara nekkul woon dara. Dem ba ñoom ñaar ñu yëg ni ñoom ñaar ñii kat néegu sëy war naa dox seen diggante ñoom ñaar. Ñu waxtaane ko, ànd ko ba juboo, kenn ku ne yëkkati ngorom daal di ko jébbal moromam. Ñaar ñooñu ne bu ñuy sëy ànd, kon yaakaar nañ ne diggante boobu keroog bañ leen mayee la seen ànd war a gën a mën a rafet. Waaye jamonoy tey lañu seetlu ne goro bi, maanaam bu ñuy ànd ñoom ñaar di génn di ngorowoo ñoom ñaar, mooy dàkk sax bi ñu nekkee ci buumu sëy. Te loolu dafa mel ni ñu bari amuñu ci aw taxaw seetlu. Ndax tey bu demee ba jigéen Yàlla may ko ñetti doom, mu nekk ci benn néeg moom cundum, jëkkëram daldi ko fa abandonné, daldi dem yoonam, bàyyi ko fu mu wéet moom cundum ak njaboot gi. Saa bu xëyee di toltalaane nu mu dundalee ay njabootam, te dara warul ko lu dul góor moo ko bàyyee ci loolee mu nekk. Ndax yow góor boobu, ndax dangaa fàtt ni keroog bi ngay ñëw ci moom ngir di ko diis mbëggeel bi nekk ci yow, keroog boobu dama la ko nangulee keroog ak nu mu neexee ci yow keroog. Mais tey dem ba am ak moom ñetti doom, daldi ko fa abandonné, daldi dem ci yoon. Lan moo tax histoire bi mu doon histoire boo xam dafa am solo? Mooy Sénégal dafa am ay góor yu bari yoo xam ne ci réew mi dañuy dem ba dañuy tëkkale, dañuy juwaarle kilifteefu góor Yàlla dëgg ak tamit responsabilité biir néegu sëy. Ndax ndaw si nee na keroog waa ji ci boppam dafa dem keroog am beneen coro di sekk ak moom, dem ba takk ko takku suuf, mu am 6 weer moom mu dugg yëg. Ci la woo borom këram ne ko lii nga def kat dégg naa ko, nekk dangaa takk takkum suuf. Baat boobu nag nga xam ne soxna si wax na ko borom këram, borom këram jooju nag mer ca loola, daal di ko gàddaay, ne ko daal bul fii daal di feneen, daal di ko fa abandonné, bàyyi ko ñetti doomam, daal di dem ca kër corom ba, daal di fa nekk ak moom. Ndaw si mooy wax ba léegi mu ne daaw dama ne ko naam, mu ne ma 7 weer ngi yoo xam ne sama njaboot bu ma leen di dundal damay lekk wala may ñaanaatu wala may toltolaani ngir war a mën a dundal yooyu la njaboot. Est-ce que nga yaakaar ni lii rafet na? Est-ce que nga yaakaar ni lii nii la war a demee? Yow góor nga bàyyi fa njaboot boo xam ni yow yaa leen meññ, yaa leen jur, njaboot googu yëpp toog xamuñu seen bàyyi nekk, nga taal sa oto dem ci beneen dëkk nekk fa ak beneen jigéen. Soxna si ne ma daaw de, ma ne ko naam, mun ma sama jëkkër de daan na ma dimbali di ma taxawu ba Yàlla man ñetti bant, mais ci diggante booba nga xam ne sëy na ay at yu bari, tey mu xëy takk colo takku suuf, daal di ma abandonné, daal di ànd ak moom. Ma ngay laaj ne ndax lii gàllaaj la wala ndax lii tayeef la. Ma ne ko xam naa lu mën a am ba mën a am, Am na njàngale bu am solo bi nga xam ne war nañ ko ci mën a def. Boo leen seetloo ni ma ko waxee léegi ne jamono bi ñu toll nii léegi, ngoro yi ak couple yi ak far bi ak gel bi ñoo gën a neex sax néegu sëy yi. Te moo ne de néegu sëy yi de foofu leen jóge woon, néegu sëy yi foofu leen jóge woon, foofu lañ fondé woon relation d'amour yi ñu amoon, foofu la jigéen joxe woon góor, jox góor confiance, mais aussi foofu la góor la ko jigéen joxe woon confiance, foofu la xol yi ak ngor yi ak jikko yi daje woon. Wala moo tax tey ci biir néegu sëy ngor yooyu ak jikko yooyu ak baax yooyu waru mën a daje ci biir néegu sëy ngir sëy bi mën a naat ba gën a mën a rafet. Ndaw soosu nekk fii muy wax ak yéen ma nga ci ay tolof tolof yu yéeme te métti lool te doy waar torop. Sénégal nag ni ma ko yàgg waxee, fii laa koy waxee chaque jour, dafa bari ay doomu aadama, ay junni nit yoo xam ne ñoom saa bu ab xibaar jógee ca kaw seen gàttaayu xel dana war, ndax ñoom ñu ngi añ ba suur, ñu ngi lekk ba suur, ñu ngi naan ba màndi, ñu nga tëdd fu baax ba jàpp ne am na benn jëmm boo xam ne nekkul ci benn jafe-jafe. Fekk Yàlla bindeewul noonu àdduna. Ni ngay nekkee ci dund bu rafet, ni ngay nekkee di dund ak sa njaboot, jigéen ni yow ma nga ca rukk torox na toll ba amul sax kenn ku ko dimbali. Kon li ma bëgg a wax foofu moo di ne na sa xel di dem ci saa boo reggee am na ñoo xam ne regguñu, na sa xel di dem ci saa boo fatoo ba nga sëgg gisoo asamaan lépp wër la di tax bu rafet, na nga bàyyi xel ne am na ñoo xam ne ay jigéen ne yow ña ngay tol tolaan fu mu tëdd ci mbedd bi ak seen njaboot, te loolu lépp ay góor mën nañ koy teg. Mais aussi fi nga xam ni foofu laa jàllale sama kàddu moo di ne góor ñi war nañoo xool seen diggante ak seen borom ak ki nga xam ni mooy seen sang muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy wax ni jigéen donte mënoo koo jox koom-koom boo xam ne mën na ko dépassoo, mais da nga am ngoro dee koy jeg bu mu yëg ni yaa ngi ko jege. Mais wax yàgg naa di wax ni bépp réew boo xam ni dana fay toroxalee jigéen, réew mooma ak di fa tuur deretu ndaw ak di fa dagg ay garab, réew moom kenn mënta wax ba réew moomu naat. Sénégal nag bu ñu waxantee dëgg ba waxante dëgg, dëgg mooy dëgg. Góor ñu bari dañ naan sax bëgguma am jabar ndax ba may ngorowoo moo dàq sama néegu sëy. Am jigéen ñu bari yu nekk ci biir néegu sëy te naan démb bu doon tey la du ma dugg mukk ci néegu sëy ndax sama ngoro moo dàqoon sama néegu sëy. Kon nag bu aw réew tolloo fu ni mel, laaj nañu taxaw seetluwaat ana nan la ñuy àndee ci biir néegu sëy yooyu le. Mu nekk xibaar bu tiis, xibaar boo xamee ni ñaari way dencante ñu ngi koy dund, mu bare lool ci réew mi, waaye kii mu ngi koy dund ca kii dugg. Jëkkëram abandonné na ko, dem bàyyee ko ñetti xale yoo xam ne xamul nan lay def ak jile di la doom. Fu mu dem ñu ne ko laa gàllaaju, sa jëkkër dafa ànd ak keneen, kooku daf ko def nangam ak nangam, mais ak lu mën a am war nañu xool bu baax na ñuy sëyee ak na ñuy àndee. Ni ma ko yàgg waxee ne émission bi li ko tax a jóg du xas ak dara, waaye day laayante bii. Mais tamit bu leen fàtte mu ko abonné ci bile seen, ndax dana am solo ci yéen te itam am solo ci ñun bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.